Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ci topp bi ngeen di topp. Waaye mbokk mi, yow miy déglu di seetaan, bul fàttee bës tous cloche notification bi nga abonné, ndax loolu daf ñuy dooleel. Seen xarit, seen doomu day Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxukaay bi saa su ne nuñ koy defee, di leen topp ak actualité ak yeneen yu nu mel. Waaye mbokk yi, problème bu rëy am na, coow lu rëy am na tey. Li ñu xëyee, li ñu yewoo neexut, li ñu yewoo metti na. Aziz Dabala, Aziz Dabala, yaakaar naa ni ñu bëree bëri xam nañ ko. Mu nekkoon artiste boo xamante ni da doon yëngu lu jëm ci wàllu danse, fecc, lu jëm ci wàllu théâtre, lu jëm ci wàllu culture. Moom Aziz Dabala, ñu xam ko muy ànd ak ay waykat yi bare bare bare, di leen feccal, di leen jàppale lu jëm ci wàllu fecc ak yeneen yu ñu mel. Tey lu ñu xëyee mooy dañ ko fekk biir appartement am, daal di koy rey. Kon fii nuy wax ak yéen, Aziz Dabala génn na àdduna. Rey bi sax yamul ci moom, dañ ko rey faataale ki nga xamante ni moom mooy jarbaatam ci appartement bi nga xamante ni moo nekk Pikine, fële ca Technopole. En tout cas mbokk yi, mu nekk xibaar bu doy waar, mu nekk xibaar boo xamante ni kenn ci réew mi rafetluwu ko, ñu ngi koy ñaawlu. Ba tax na ki def jëf ju ñaaw jooju daw na, wala ak ñi mu àndal daw nanu ba léegi kenn tegugu ko bët, kenn gisagu ko. Waaye loolu dañ koy bàyyi ak yoon, ndax suñu yoon yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, takk der yi seen liggéey macha Allah rafetlu nañ ko, te seen recherche tamit saa buñ ko defee dañ koy réussir. Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéenay faral di commentaire, fan lañ jëm léegi? Xeeb nan dox dab la di la agressé ci yoon bi, xeeb nañ jëflanteeg yow ci mbedd, léegi daanaka dañ lay fekk ba sa biir kër def la jëf ju ñaaw gi. Waaye biñ ko gisee yenn message yi nga xamante ni mi ngi doon am ci compte TikToku Aziz Dabala, gis daan nañ gis ay menaces yu doy waar biñ ko gisee, te menaces yooyu nekkul tey. Dafa mel ni problème bi lu yàgg la, règlement de compte la wala lan la. Loolu daal fi mu ne dañuy yónni yàgg bawul dara, ndax buñ toppee enquête bi yooyu yëpp dana leer yi, ndax ki def jëf ju ñaaw gi dañ koo yabal wala moom personnel moo am règlement de compte ak Aziz Dabala. Waaye pour man, ak lu mën a xew, problème jarul faat bakkan, problème jarul rey doomu aadama. Li Yàlla doon def léegi seetlu nañ daanaka nit ñi ñoo koy defal seen bopp, te loolu nag yoon war na ci jël matukaay, war na ci taxaw taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo lay doon. Ndax Aziz Dabala mi daan nañ ko gis muy fecc, di jëm di yëngu lu jëm ci wàllu culture. Aziz Dabala di def ay sketch, ay théâtre ak yeneen yu ni mel. Nekk tamit nit koo xamante ni nii doomu banlieue la, di doomu Pikine, yoroon appartement am fële ci Pikine Technopole, di daan dooleem, di dem biir këram, di su daanee dooleem ba wàcc dem biir këram. Ndax nit ku nekk faaw nga am sa dalluwaay, te ku ne xam na ni artistes yi day toll foo xam ne dootuñu mën a nekk seen biir kër, faaw ñuy nekk ci seeni appartement ak yeneen yu ni mel. Waaye li ci gën a doy waar mooy dañ ko faat faataale ki nga xamante ni mooy jarbaatam. Jarbaatam ci problème bi la bokk wala bokku ci problème bi, naka la demee? Yow mi may déglu wala yow mi may seetaan, boo nu ci gënee xam dara mun nga ko commentaire, ndax toujours dañuy bëgg di leen toppal information bi wér te wóor. Ku ne xam na ni ñu ngi waaj màggal, buñ ko waxee wax 18 safar, ñu indil ñu xibaar bi nekkut loo xamante ni neex nañu. Ndax Aziz Dabala doomu réew mi la, Aziz Dabala doomu banlieue la, Aziz Dabala sénégalais la comme ñun. Ki def lu ñaaw lii, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko yoon teg loxo, Yàlla na ko yoon jàppalu. Ndax nga fekk koo xamante ni nii ab góor Yàlla la, di xëy di liggéey, di waare ngir njabootam, nga faat ko, yàqal ay waajuram, yàqal ko avenir am, yàqal famem, yàq tamit culture. Ndax lii buñ ko waxee showbiz, kenn sa xel dootul dal, ndax saa booy dox dangay faral di geesu, te loolu waroon naa mën a ñàkk. Kon fii nuy wax ak yéen mbokk yi, Aziz Dabala wuy dina suñ borom, dem na ci këru dëgg gi, dem na ci kër gi nga xamante ni mooy njëkk mooy mujj. Kon fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla na ko Yàlla àtte ci yërmandeem, Yàlla na ko Yàlla teeru, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ajjanay firdawsi. Ndax suñu borom képp moo mën, suñu borom képp loo ko mën a def, loo ko mën a tooñ, soo ko ñaanee, soo ko baaloo, mu jéggal la. Kon ñu ngi koy ñaan suñu borom jéggal ko lépp lu mës a def ci ay bàkkaar, lépp lu mës a def ci yiw, suñu borom fulal ko ko ba nga xamante ne bu demee dana ko fekk mu nekk loo xam ne njariñ lay doon ci moom. Ndax Aziz dégguñu fenn foo xamante ni def na fa lu ñaaw mbaa mu wax ko.
Kon buñ demee ba gis tamit yenn message yi di circuler, mu mel ni lii am nekkoon na loo xamante ni yàgg na alerter Aziz Dabala lu jëm ci wàllu règlement de compte, ay message yoo xamante ni kenn mënu koo lire, ay messages yi vulgaire. Est-ce que ñooñu wala kooku moo def lu ni mel, wala dafa yebal nit mu def lu ni mel? Loolu yépp dañuy yónni yàgg, ndax yàgg bawul dara. Di ñaan Yàlla ki def lii jëf ju ñaaw gi, Yàlla na ko Yàlla nit ba tee ko ci loxoom, ba askan bi yépp xam ni jëmm ji moo def lu ñaaw lii. Pikine foo sànni mbarta mu tag, nit ñee ngay jooy, buntu këram fees dell, artistes yi di jaabante di dem ak a ñëw, ay dëkkandoom ak ay jegeñaaleem. Seen waa kër nag kenn mënut a xool kenn, boo fa demee sax sa yaram dafay daw ngir jooy yi, yuuxoo yi. Waaw, foo ko natt rek weesu na ko ngir li am nekk na lu leen bett, ngir kiñ ko defal di jàmbaaru fàq dënn, di liggéey di jox ay waajuram. Tey lii su ko dalee, soo ko xamul sax day nekk loo xamante ni daf la metti. Kon lii war na tax kenn ku ci nekk daal di ci bàyyi xel. Kon ñu ngi koy ñaanal aji dawlu ji di Aziz Dabala, yàlla na ko Yàlla yërëm, fa mu jëm gënal ko fi mu jógee, yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjana yërmande. Ki rey yàlla na ko suñ borom niit, yàlla na ko Yàlla niit ba jàpp ko, ndax lim def dafa rëy. Rey benn nit rek dafa rëy, waxantuma laak nga boore ñaari nit faat leen ci jamono ji, ci réew mi fi mu toll. Loolu ñu ngi koy mettitlu. Mbokki Jàmmaarloo TV, kon nii la demee woon ak seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star. Saa su ne ñu leen di toppal actualité ak leneen lu ñu mel, ngir bëgg dara du leen raw ci réew mi ak bitim réew. Waaye woy leen di abonné, di partager, di aimer, ñuy woy di leen toppal actualité saa su ne ni ngeen ko bëggee ñu koy defee noonu. Kon mbokk yi, lii lañ yewoo ci xibaar, lii leen yewoo ci tiis, lii leen yewoo ci naqar, lii leen yewoo ci déception bu mag, li leen yewoo ci loo xamante ni neexul kenn. Nit ku amoon avenir ci art bi, nit ku amoon avenir ci li muy def, nit ku amoon avenir trop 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 ci réew mi, ndax it ndaw la, mënoon na fee toog, ndax am na fi njariñ loolu loolu loolu. Waaye li Yàlla def dañ koy nangu, waaye li nit ki def, loolu dañ koy bàyyi ak yoon. Ndax léegi dëkk bi bàyyeetuñu Yàlla di def mëninam di rey, léegi ñoom ñooy jël seen responsabilité bopp di reyal seen bopp. Kon dañ naan réew mi, est-ce que sécurité am na fi, est-ce que insécurité la? Loolu yëpp yéen ñuy commentaire, yéen lañ koy bàyyee. Ndax lu mel nii su amee, souvent nit ñi dañ naan xanaa ku la xam la wala ku la jege la. Ndax am na ñoo xam ne xëy na xamuñu sax Aziz Dabala ndax Pikine la dëkk, am na ñoo xam ne xamuñu ndax sax fa la appartement am nekk. Kon ki nga xamante ni moo def lii am na ay information yu wóor ci Aziz Dabala, am na ci lu mu sukkandiku lu wóor ci Aziz Dabala ba door ko attaqué, def jëf ju ñaaw ji nga xamante ni foo ko natt rek weesu na ko. Kon lii dafa tax war a tax ku nekk bàyyi ci xel, def très attention. Waa Pikine ñu ngi leen di masawu, di leen jaale seen doom ji. Aar bi képp ku ci nekk ñu ngi lay masawu, di la jaale sa doom ji, rawatina waykat yi nga xamante ni ñoom la daan jëflanteel. Ndax boo ne Pikine de xam ne aar yàgg na fa juddoo. Kon Aziz Dabala mi ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale ay waajuram, di ko masawul ñi nga xamante ni ñoom la bokkal benn deret. Ndax tey boo demee Pikine sax wala biir këram wala koñam, sa yaram dafay daw. Xale yi, mag ñi, ndaw ñi, ñépp àndandoo di jooyandoo ngir metit, ngir déception gi nga xamante ni kenn yaakaaru ko woon. Ndax ñi ngi jot ci information sax mi ngi doon waaj màggal gi, di ko waaj. Foo ko fekk mi ngi waxtaanee màggal gi ngir waaj li nga xamante ni mooy 18 safar. Aziz Dabala, Yàlla na ko Yàlla yërëm, fa mu jëm gënal ko fi mu.